وامن عليه بكل ما له طلبا.
لقد سألت الندى من أين فانتسب للشيخ أحمد سيسي وهو
Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu talaba.
لقد سألت الندى من أين فانتسب للشيخ أحمد سيسي
وهو ما كسب. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV, maa ngi lay ñaan ngay commentaire, tey partager, tey j'aime. Bu fekkee abonné goo, ngir Yàlla nga laal cloche notification boobu, nga bës abonné bi, laal cloche notification boobu, xam ne moo ñu may doole.
Nabi te yonent bi nee na, wala Cheikh Ahmed Tidiane sax moo ko wax, nee na boo demee ba jamono boo xam ni wóolootoo nit yu diine ya fa nekk ndax seen melokaan ak, nee na jàppal ci salaatu ala nabi, ne bu yàggee mu doy la sëriñ. Salaatu ala nabi dafa am solo, dee leen ko def bu sell nag, toog jàpp jublu penku. Waxuñu nga yore ko wuti marché bay geesu fu nekk, kooku du salaatu ala nabi, kooku caaxaan la rek. Salaatu ala nabi da nga ci amee def leen 500 rek baax na, parce que limu 500 dafa am solo ci tariqa bi. Seen maam moo ma ko waxoon, parce que dama ko ñaanoon benn lim ci basmala, mu ni dee ci def 500, ni ma 500 ci limu tariqa bi daf ci am solo. Hein, ngeen di ci def loolu 500 saa fàtte, ndegam mën ngeen ko, ngeen bëggul nelaw lool, wala ngeen def 100, baax na, moom loo ci def rek baax na. Salaatu ala nabi daal, boo gisee Cheikh Ahmed Tidiane di wax naan am na ñoo xam ne def salaatul fatiha moo gën ci ñoom jàng alquran, tax noonam yi di ko exploité, di wax naan Cheikh dafa ni salaatul fatiha gën alquran, dañuy kàcc. Cheikh waxu ko. Cheikh def ni am na ñoo xam ni jàng salaatul fatiha moo gën ci ñoom jàng alquran, ndax rubba qaari'in wal qur'anu yal'anuhu. Bari na kuy jàng alquran, alquran ni ngi koy rëbb, ndax alquran dafa am ay règle. Maa ngi koy wax ci suba ci jàkka ji, ci imaam yi, man leen na ngeen di xam ni ngeen di defe maxaarijul xuruf, tajwid, ngeen xam alquran ni ngi koy jànge. Ñi jël riwaaye Warsh nañu xam riwaaye bi, ñi jëm riwaaye Xafs nañu xam riwaaye bi, waaye jële ci Xafs dugg ci Warsh, génn ci Warsh dugg ci Xafs, duñu xam ban riwaaye ngay jànge. Te alquran dafa am ni ñu koy jàng, dafa am ay règle. Règle yooyu nag soo ko sàmmoo, alquran mi ngi lay rëbb, soo koy jàng mi ngi lay rëbb. Cheikh nag ni au lieu kon mu di la rëbb, te salaatu ala nabi moom noo ko jàngee rek nangu nañ ko, foo ko jàngee nangu nañ ko. Yow jàngal salaatu ala nabi te bàyyi fa alquran, moo gën mu di la rëbb. Loolu la Cheikh wax. Su ko defee ngeen di góorgóorlu ndànk nag, waxuñu ngeen passé seen temps yëpp ci julleeg werd, non. Bu jotee rek def leen ko, julli juróom la rek def leen juróomi, li ci def ay naafila, boo ko amee jot def ko baax na, boo amul demal sa yoon, am point c'est tout. Ndax ci yow rek la jëm, yow la neex, yaa koy jëriñoo. Soo ko bëggul koy mën nga bay, soo bëggee nag def ko. Julli takkusaan def ñaari rakk bala ngaa julli takkusaan, wala julli tisbaar def ñaari rakk boo bala ngaa julli, boo jullee ba noppi nga def ñaari rakk, loolu yëpp yaa ko moom. Am na ñoo xam sax ñeenti rakk lañ koy def avant tisbaar, ñeenti rakk après tisbaar, ñeenti rakk avant takkusaan. Ci ñi sawar te bëgg pay gu bari. Timis nga def ñaari rakk, am na xam juróom-benn rakk lañ koy def. Waaw, gee nga julli gee def ñeenti rakk, safaak witar dem sa yoon, wala nga def am 12 rakk, am na ñuy dem ba am lu kenn xamul. Yooyu yëpp ci seen enseignement la bokk, ci seen éducation la bokk, ndax éducation spirituelle la, da ngeen koy sóoraale. Waaye nag doo ko def toujours toujours, ndax bu yàggee da ngay découragé su ëppee. Te dañ ni ñam Na nga ca lekk li dëppoo ak sa bakkan, waaye nga lekk ca lu yem, sinon daf lay fër. Turu Yàlla yi noonu la mel, lekk ca li jàng ca li dëppoo ak sa xaal, li dëppoo ak sa xaal. Su ëppee daf lay gaañ. Maa ngi koy wax démb rek mbayloo, ma ni ko dafa am temps ma doon def 100 xisbul bahr benn guddi ak 11. Ma ni ko bi ma ko defee, ma ni ko ci sama biir néeg booba maa ngi door a am soxna, benn néeg laa am. Ci néeg bi ma dëkkal soxna si ci laa mën a defal sumay awra, aw ma feneen. Moom mi ngi tëdd ci lal bi, man maa ngi toog ci ruq bi. Bi mu àggee dafa mel ne néeg bi dañ ci dóor balu kanu toll joo xam ni dama jóg taxaw ba ma gis sama soxna yëngatuwul, mi ngi nelaw. Ma yee ko, mu jóg, ma ni ko loo dégg? Mu ni ma dara. Ma ni ko comme tollu ji ni léegi ci néeg bi mel na balu kanu dégg ko. Mu ne ah, xanaa yaa ko dégg, waaye man de dégguma. Yow mi da ngay bëgg a dof de. Ma ni ko ah, man de defoon naa ni dégg ko. Mun ma dégg ko. Mais ma jóge ci am benn xaraara, benn tàngaay, xaw na ma rey parce que dama ci jël lu ëpp. Dama ci jël lu ëpp, ma jóge ca awraat yëpp mën naa ko def ba ma des xisbul bahr. Su ma ko jàngee rek sama yaram delluwaat ca tàngaay bi. Benn rek, benn rek su ma ko jàngee suma yaram dellu ca tàngaay bi. Ma mujj ko bàyyi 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 ba ci at yi la door a commencé dellu si nag. Mën naa koy jàng ñaar suba ñaar ngoon te duma am benn tàngaay. Moo tax soo ciy def it defal lu yem. Bu dee latif defal lu yem. Latif defal ci, defal 1000 rek bi Cheikh Ahmed Tidiane wax. Cheikh Ahmed Tidiane nee na de wax ma ni mën ngaa saxu 1000 latif ak 100 salaatul fatiha. 100 salaatul fatiha bi mooy jiitu, nga teg ci 1000 latif, mu ni ma warlu la dépense ba ba ngay dee. Ah, moo ko wax, ma warlu la dépense ba ba ngay dee. Suba soo xëyee nga def 100 salaatul fatiha, 1000 latif, mais bu sell nag, bu sell te da ngay teewlu nag. Nga def ci bu yem. Am nañu ci def 4440, mais moo gën a gaaw ci soxla. Soo koy jàng amul jeexital, du la gaañ. Yi ci des nag mën na la gaañ bu ëppee. Mais 4444 yi doy na pour soxla. Soxla boo ko dóor mu daal, bu fekkee jox nga ko condition ya nga ko war a jàngi. Su ko defee yooyu yëpp ngeen di ko bàyyi xel, di jël awraatu tariqa bi ndànk-ndànk te bañ ko sànjaafu.